Buntu Sonatel yi, seen facture ndox yi nga xamante ne fi nga doon fayee 10 000 francs, 15 000 francs, tey da nga ciy fay 60 000 ak ñoomi seen te ma amul benn explication bi tax. Loolu jooyul combat pour ngeen génn, ngeen dem taxaw buntu SONES te mu leen leen que ne seen nappe phréatique, seen ndox bi nga xamante ne yéen a ko moom, yéen ci seen ron tànk bi la ndox bi nekk, moom la ñuy manque, ñëw di leen ko jaay à prix d'or. Li nga waroon a jël nga dundee ko, nga waroon koo jël dund, jàppale ci sa doom, fayal ko formation, dugal ko ci école yi baax yi, solal ko yëre yi baax, nga ciy lekk-lekk bu baax. Ñu jël loolu, ñu ne la danga koy jël léegi nga jox ko, nga dugal ko ci wàllu ndox, dugal ko ci wàllu ndox. Boo fayee courant nga fay ndox, munoo xalaat te chaque 2 mois famille yi dañoo am problème. Kenn ñemetul jënd ravitaillement, kenn ñemetul engagé ravitaillement, parce que li nga doon jël dëmb di ko doon dugal ci ravitaillement, tey moom ngay jël nga dugal ko ci courant ak ndox. Nga toog ngay xaar Yàlla. Ñëpp ñëpp la seen dignité yi ba fuya, ñëpp doon ay ñaankat. Kenn rusatul ñaan, kenn jombatul ñaan. Ku la rusoon dëmb, tey rusatul jaaxal ak yow laaj la benn 5000 wala 10 000, parce que loolu la mën a def, looloo ko dese, amul beneen issue de secours. Tegal ñu ko moyen buy tax mu def ko ca ay nit yi newoon barki dem ba njaay. Ñoom bu ñu jëlee lenge yi, Sénégalais bu ci nekk nga xëy nga bañ a xëy di nga am, xëy nga bañ a xëy di nga am nga sa benn 100 000 bu lay xaar ci sa compte en banque. Sénégalais yi dinañ créer benn banque boo xamante ne que ne Sénégal lay tudd. Sénégalais nar a dem foofu inscrire ci banque boobu, ubbi seen compte en banque. Nga xamante ne compte en banque boobu, bu ñu la enregistré, dinañ digitaliser, tous les Sénégalais seront recensés, digitalisés. Chaque mois automatiquement t'as benn 100 000 francs bu lay xaar sa biir compte pour nga mun koo fajee ay buumu gàcce. Fan lañ ci toll? Fan lañu toll? Xanaa Sénégal dem na ñëw na, ça s'arrête seulement que des gens qui ont combattu de 2021 2024. Ñi demoon kaso, ñooñu ñooy Sénégal. Ñi demoon kaso, ñooñu la, ñooñu ñoo war a lekk xaalis Sénégal. Ñi dee ak seen mbokk yi, ñi dee seen, ñi bàyyi fi seen mbokk yi, seen mbokk yi ñoo war a lekk. Te loolu yëpp mu am yoon fu mu waroon a jaar, justice war ko war ci tranché wu, définir la responsabilité des uns et des autres. Celui qui a tort ou bien celle qui a tort, justice yëkkati amende bi teg ko ci loxoom, ne ko ni hee, yaa war a indemniser nangam personne à titre de nangam par personne, nangam par personne. Mais bu ñu demee ba état jël initiative def ko, qui se sent morveux se mouche. Cela veut dire que ne yow, tu te désignes déjà coupable en avance. Moo tax nga dem ba nga définir le montant à distribuer, te pourtant yow kenn, personne t'a indexé, personne t'a jugé coupable, tu t'es désigné coupable toute seule. Am na yoo xamante ne que ne lees waxut, boo dofulee te ngay use sa brain, di nga xam luy dëgg, tu vas percer le vrai du faux. Gars yi, def leen seen demande, ma jël leen ndax ma mën a nooy tuuti. Aïda Mbodj, yow, il est temps ñu entubé la. Yow, il faut ñu sampal la perfusion boo xamante ne que ne retraite la tudd, retraite. Am na perfusion boo xamante ne retraite la tudd, moom lañ la war a defaral. Tu sais, les perfusions là yi ñuy defaral fii les personnes âgées yi nga xamante ne que ni de fin de vie, yooyu lañ la war a defaral pour nga may ñu jàmm, nga yëkkati suñu der bi, delloo ñu ko ci njëkk ak teraanga nag. Maa la koy ñaan nag ci njëkk. Gis nga màgget bu dem ba bejjaaw, am na yoo xamante ne yaa ko war a mën a bañal sa bopp, sinon dinañ ñëw caxas caxasee sa coqi bejjaaw yooyu la ñuy ñëw caxas caxasee, ndaxte amoo jom, amoo fulla, amoo fayda. Mimi Touré, Alaaji Mimi Touré, danga maa sonnal yow, da nga toog. Alaaji Mimi Touré, mbaa lii sa jàmm la? Fils de Macky, ñëwal. La fille de Macky, ñëwal. Alaaji Mimi Touré, ndoo toppee
Mami yow mami, jëlal, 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 jëlal potu ndox nga naan, nga aal ma micro bi, aal ma mic bi, aal ma mic bi.
Loolu laay def.
Allo, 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 allo.
You are welcome.
Allo.
You are welcome, my
Test micro, un, deux, trois. Allo, allo, allo. Ma daal di jël micro bi, tubaarikàlla, daal di raax taxaw deer.
Ñëwal.
Ñu woo kan? Ñu woo Sunu arrière grand-mère aka Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj.
Ma ne ko ci Aïda Mbodj, ma carte, ma caution, wala Aïda Mbodj la cougar. Loo ci xamul, cougar la de. Xale yu ndaw yi la préféré. Maa am information de taille.
Teekuma fujay la.
Te dafa dàkk du xam nga un, deux, trois, mu dem télé démentir. Man de bu ma démentiré, ma jox ko turu faram bi.
Xale bu ndaw te loo ca xamul nag, jëkkër ji da koo mës a bett ak góor. Xale bu ndaw la ko jëkkër ji bettal, fase ko, may ko baatam ca xaj. Ma ne ko ci Aïda Mbodj.
Man duma la sosal parce que man j'aime pas déjà man ko ma sosal, man moom duma sos. Te li may wax dama ci am ay preuve yu ma leer nañ. Ñi ànd ak yow démb, ñi ànd ak yow démb, ànd ak yow barki démb, ñoo la xam te ñoo ma jox information bi ne ma Nabou heure boo waxatee ne ko jëkkëram da koo bett ci góor, xale bu ndaw la ko bettal, xale bu am même pas, xale bu ndaw. Aïda Mbodj, nga dem ba yor say 80 ans di làkk 90 ans, nga ànd ak Senghor fent Senghor, ànd ak Diouf fent Diouf, ànd ak Wade fent Wade, ànd ak Macky fent ak Macky. Tey yaa ngi ci kan? Yaa ngi ci Joomaay. Xanaa xamoo yow Joomaay bu la dàqoon ndeer lu mu bon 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 bon, Sénégal ñoom dinañ ci am résultat. Xanaa xamoo bu la Joomaay dàqoon ndeer Sénégal am résultat. Aïda Mbodj, yow da ngaa umu say bijjaawu kaw ak say bijjaawu suuf ak say bijjaawu poqotaan ak say bijjaawu ginnaaw lépp a maase def cendre def dóom. Nga lax sa xel bi nëx, say bët biite, yow gisatoo, amatoo vision, nga ñàpp sa xoon toog biir dayer di def ay promotion xar, nga ñàkk fayda. Gis nga nag yow comme dangaa liggéey Sénégal yow depuis Senghor ba tey xamoo li nga liggéey. Tey la ñuy sotti sa kanam gi suuf, tey lañ lay sëlëm suuf sotti la farine wéy la joyeux anniversaire, parce que yow mag bu ñàkk fayda nga. Gis nga langue politique bii xale yi ci nekk danoo fero te man sama genre gi dawuñu saala yaay ndeer, dañ lay teppi matin midi soir te coow du jib. Ñun lijjantiwuñu ñun lu nit di wax. Nga ñàkk fayda, sa jëkkër bett la ak góor, xale bu ndaw ngay wër di raasaatu booy yi nekk ku gaar. Yow ku la xool xam ne yow waroo daray paaw lax, yow waroo paa bu lax, waroo demi paa, waroo paa bu retraité. Yow xale yi nekk si bodybuilder, nekk ci salle d'entraînement yi, tubaarikàlla bu nu entraîné naan ndoxu ko ñoom ngay wër. Yow boo wàccee deer xam nga fan ngay jaar? Corniche bi ngay jaar di wër booy yi di xool kuy naan ndoxu koko, su ko defee mu sotti ko ci yow. Nga ñëpp sa xoon, nga ñàkk jom, nga ñàkk fayda. Yow ñu jox la deer, yow ñu ne la jàppalal xale yi góor yi, jàppalal xale yi jigéen yi, jàppalal ndaw ñi ñu am business, ñi am business nga jàppale leen renforcer seen business. Yow defoo dara lu dul jël xaalis deer di leen ci lebal xar. Xar yi nga xam ne nga ñëpp sa nday jëndee xar yi 45 000 francs di leen ko jaayee 150 000. Yow kan moom kan nga yeb Aïda Mbodj? Ñun ñoo wax xamuñu lu xar di jar. Nga ñëpp sa xon jël xaru 45
Dëgg naa xaalis bu mu jël leb ko ay mbokkam ak ay entourage am familial, xam nga. Léegi nag mu leer na ko ne ñooñu duñ ko mën a rembourser, loolu la bëgg a rattraper ci xar yi mu nekk di jaay nii.
Déggoo li ma la wax, xar yi 45 000 francs lay jar. Daara Jolof xar yi boo fa demee 3 mois avant Tabaski dañ la koy jaay wante anteeru xar la dem. Yaa ngi dégg, jëndee xar yi 45 000 di ko jaayee sénégalais 150 000 francs. Pour lan ngay jaayee xar yi 150 000, Aïda Mbodj? Pour lan ngay jaay sénégalais yi xar 150 000? Xar yi nga xam ne da nga koo jënd mercredi, jeudi mu dee. Aïda Mbodj, yow wat seese, yow lan la? Yow yaay kat ak foo toj? Yow Ousmane Sonko warutala woon a ànd ak yow. Yow loo yekkul fi Ousmane Sonko dafa am. Yow nga ñëpp sa xon raasaatu Macky Sall, lekk boolu Macky Sall lii, raakër Macky Sall, lu Macky Sall wax nga ne ko maa gongo. Yow yaa fi toogoon di duul ci télé naan ma carte ma caution, génne fi solo gaaw lu ñu wax rek nga naan ma carte ma caution. Yow yaa ñàkk jom, ñëpp a waroon transhumé ba mu des yow, ndax yow amoo sa place Pastef. Pastef ay xale lañu, ay xale yu ndaw lañ. Yaa ngi dégg, yow nga ñëw nekk mag bu jaaw.
Askan bi topp la ko woon de.
Ah doomeram nga nekk mag bu jaaw.
Mu nekk ci biir gaay.
Xale yi nga xam ne xale yi amuñu expérience, xale yi si bët la ñu xam, xamuñu état, nga ñëw ruuf leen. Yow ak Mimi Touré ngeen ñëw ruuf leen, toog nga faax faax toog. Mimi Touré, yow nag duma wax say wax, ndax ku ne xam ne da ngaa ne président Macky Sall, Macky Sall la nëbbu, ndax góor ngay saf, safoo jigéen. Boo pasteloo nga saf góor, boo solee prix nga saf góor, boo solee chemise épaulette nga saf góor, boo solee talon nga saf góor. Mimi Touré yaa saf góor.
Tonton Mimi ko.
Ma ne ko yaa saf góor.
Ma ne ko tonton Mimi ko.
Tuddul Mimi, Idi la tudd, tonton Idi.
Ma ne la tonton Mimi ko laa ko tuddee man, tonton Mimi ko.
Nga saf góor, yow loo def saf góor, nga didim, nga dadam, say bañu gémmiñ bëri, booy wax naan kik kik kik, di nga dee Mimi Touré, di nga dee Aïda Mbodj, di nga dee. Bàyyi leen xale yu góor yi ngeen di tëddee salle entraînement yi. Yow Mimi Touré, génn leen ci booy yi. Bëgg ngeen agglomération, bëgg ngeen tablette chocolat, dem ngeen ba dee ba jeexal. Yéen li tax ñëpp màgget ba mu des yéen, ndax xale yu góor yi ngeen jàpp di ratt rek, ku ratt jox sa morom. Mimi Touré nag, yow maa ngi ñëw ci yow, wan bin bin wan seese. Aïda Mbodj nag baal deer.
Nabou, Nabou.
Yaa ngi um, yaa ngi ak Sonko.
fàtte suñu ministre de la femme Suñu ministre de la femme mi ngi néewi ba toll ni montgolfière, ministre de la femme.
Kooku ministre de la femme la. Kooku ministre de la femme la. Kooku ministre de la femme la. Kooku yéen a ko wax ministre de la femme, comme nu mu nekkee ministre de la femme. Kii mel ni Yooyu noonu pingouin yi nekk ci île kii, île, nu mu tudd, Sibérie. Pingouin Sibérie mooy île yi nga xam ne foofu naaj du fa am. Pingouin Sibérie ngeen di wax mi de la femme.
Les
Pingouin Sibérie. Waaye daw Samba, lii neex na. Ma ne ko ci lii neex na. Lii Sénégal la am ay pingouin Sibérie, yaa ngi dégg, ay gaynde Fass, ay dëmbooj, ay dëmbooj.
Ci bay tooñ waay. Ah, fii de Macky bay tooñ.
ay dëmbooj Lax.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah, man Sénégal
May leen ko mu jeex, mu daaneel, may leen ko mu daaneel, tëj leen. Fii de ma Farba, xaar leen mu daaneel.
Man daal boo bëggee dégg dëgg daal, DER daal nañu ko abal Aïda Mbodj, nañu abal DER, nañu abal DER, ñu xool xale bu ndaw bu mën a yor DER, ñu jox ko DER. Aïda Mbodj waxul dara ci jeunes yi, moom ay leble la def, ay promotion leble, ay kaay ma jaay la, moom business la ko def. Ndax moom mënatut a am. Moom Aïda Mbodj dafa faale poste. Aïda Mbodj poste Senghor ba tey mi ngi am poste. Aïda Mbodj kay xanaa daa ragal pauvreté rek, bañ a ba doomam yaa ngi jànge Canada ak yooyu la bëgg eggali rek. Moom kay fi mu ne nii moom bu nekkoon góor góor dëgg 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 dëgg, ku ñëw danaan la suur naa, ndax da suur naa démb tey soor a ñëw. Waaye suurul. Waaye comme suurul nag, Yàlla dina ko weer nag bëccëgu ndar kàmb, parce que ñoom xamuñu loolu nag. Nañu dem rek, ay xale yu féroce yu ko xamal nag ñoo fi nekk. Te danaa Aïda Mbodj, man mii maay wax ak yow, wàccal xale yu góor yi nga nekkal, baal ku gaar gi, jël ànd ak say maas.
Bul wàcce de, bul wàcce, bul wàcce Nabou. Tëjal princesse, ñëwal. Naam.
Fatuma, nuyu naa la, ziyaare la.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di wax déwénal, waaye da sànni ñaari kaar rek ci li nga xamante ni mooy Macky Sall.
Ñëwal.
Ci gorko ceddo mbe ñu ganna sama Mariam moo la baroga tekka sadima sadaka ñallande jajje holla birde felle nanga kure condi.
Macha Allah, baatural leen ma ko.
Nuy ñaan ci Yàlla, ci Yàlla mi nga xam ne moom la dara taw, yal na nu delloo sil Macky Sall. Te bu koy delloo si nu fekk ak wér. Macky Sall moo nekkoon kenn ku ñu naw la yoo ci ndey ak ci baay, deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, te lu baax fekkee na ko.
Ndeysaan.
Macky Sall moo ñëw jëlee Sénégal ci naaj, dugal ko ci ker, fekk Sénégal ci teen, yóot leen buum, fekk Sénégal ci tefes ñu ne moon fanaan àll. Macky Sall moo leen jàlle. Son Excellence monsieur le président Macky, bu leen gisee tubaab ni le bienfait n'est jamais perdu, bienfait boobu moo ko topp tey ba fu mu dem ñu ngi koy takkal ay raayo.
Wallahi.
Waaye donc kon boog ñi wecce woon naaj wi ak ker gi, foog naa ni tey torox nañu, torox nañu, parce que gis nañu Sénégal tey nu mu nekkee ci ab ndool, gis nañu Sénégal tey développement bi nu mu kalee, gis nañu Sénégal tey lépp li nga xam ne fa tabaarakallaahu moom lu ñu gisoon ci Sénégal ba daka naw la yoo ñi nawoon Sénégal ne nañu war a xas Sénégal te ñu ko teg mooy waa Pastef. Kon son excellence monsieur le président Macky, Sénégal nam nañ ko, Sénégal soxla nañ ko, parce que moo fi def la kenn deful, te lu mu fi deful kenn du ko fi def.
Te lu wóor.
Kon Fatouma, ànd ak nag Macky Sall ndam la, bëgg Macky Sall ndam la, naw la yow Macky Sall ndam la, parce que bañ Macky taxul nga am ku mel na Macky. Sama gaañi, laaj leen ma li ma gën a neexoo ci Macky Sall.
Eh, déedéet.
Fatouma, laaj ma yow li ma gën a neexoo ci Macky Sall. Bam bam bam. Ma ni Macky Sall dafa baax, civilisé, bëgg Sénégal, du di lu bon, du wax lu bon yéen, loolu du item yéen. Ah, Macky mu gore mi, Macky Mariam. Fatima, laaj ma yow li ma gën a neexoo ci Macky
Sall. Yow laaj naa leen ma gën a neexoo.
Waaye laaj ma yow li ma gën a neexoo ci Macky Sall. Macky Sall dafa baax, civilisé, bëgg Sénégal, du di lu bon, du wax lu bon yéen, loolu du item yéen. Ah, Macky mu gore mi, Macky Mariam.
Waaw.
Ah, yow maa ngi dëpp.
Dën Macky Sall ba nga fi jógee ba tey dën dag dën Sénégal xappeetuñu, lekkatuñu ganaar, lekkatuñu naat, lekkatuñu xër yi. Tey daal fu ñu toll ni copine yi nañuy jullee. Ay waaw, param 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 ndam.
Dang dang dang.
Ay muus la ñuy lekk, muus, muus, muus la ñuy lekk, muus, muus, muus.
Amazon, laaj ma yow li ma gën a neexoo ci Macky Sall. Dën dën dën. Sama gaañi, laaj leen ma yow li ma gën a neexoo ci Macky Sall.
Daana neex.
Dën ama ni Macky Sall dafa baax, civilisé, bëgg Sénégal, du di lu bon, du wax lu bon yéen, loolu lu item yéen. Ah, Macky mu gore mi, Macky Mariam. Dën dën. Macky Sall ba fi jógee ba tey dën Tabaski ngee ñëw, kenn reyutul xar, reyutuñu béy, gisutuñu nag Gaa yi naat la ñuy dundee saa su ne.
May naa la tukulóor yëpp.
Réew mi de alku na, Sénégal de yàqu na. Ay waaw, param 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 dam. Xam nga ko yàq Sénégal nag yow?
Sa woy yi neex, sa woy yi neex na, mais orchestre bi.
Grand, li ngay woy dara neexu ci. Yow yaa gën a xam li ngay woy dara neexul. Barki Serigne, li ngay woy dara neexul. Yow mënoon ngaa wuti leneen lu dul woy. Te ngaa bañ balaa nga dem bënn suñu noonu. Li ngay woy dara neexul.
Neex na, neex na, neex na.
La ngay woy dara neexul.
Ku ne neexul dangaa soxor.
Moom moo gën a xam ne neexul.
Ñaana la daw ku neex na, neex na.
Amul dara fii, amul lenn lu ñu fiy iñaan. Bu amee lu neex dañuy wax neex na.
Biis, fils de Farba, biis, biis.
Baatam neexoon dañuy naan neex na, waaye baat bi neexul.
Fils de Farba, fils de Farba, ñëwal si man tuuti.
Waay waay Dimbali.
Mënul woy, bu mënoon woy sax nañ ne baat bi neex na.
Eh, tëj la micro yi.
Waaw.
Atiyom atiyom rek waa ngoolente kime ak ngoolent.
Ah, ngooleen ngooleen katano.
Non, non, kii xol bee neexul quoi.
Eh, fils de Macky, eh, kii fils de Farba.
Kii xol bee neexul quoi.
Fils de Farba, ñëwal. Loo wax ci sa sœur bi? Loo wax ci madame Mbacké? Ñëwal.
Dama ni kii génnu bay la, sangu taat na bu naaj.
Ah.
Sangu taat na bu naaj, parce que ku ñuy naw la yow du xas Macky Sall, du xarab Macky Sall.
Doy na waar.
Ah, Fatouma.
Oui.
Yow yaay debbo mo ñande bonere waali mo ñande kasam kaɗam ko ala da sar Yàlla.
Mashallah. Tigi.
Fatima, yow ko paccax da ngay paccaxu, ko paccaxuwul da ngay paccaxu, ndax la lay paccaxuloo yaa ko liggéey dem ba te du tey.
Ndeysaan.
Yow Fatouma, ya jëloo sa yaakaar tekk ca nguur ba sa data da yàqu te des ak nga yàq sa ngor.
Ay.
Waaye Fatouma, dama ni la yow ba jigéen ñi demee ndeysaan da jaayi ngor, da nga toog ak sa ngor, toog ba Yàlla fekk la fa ba askan wi naw la yoo la.
Tigi.
Dama ni la Fatima, yow yaay jigéen joo xam ne yow yàqootee naxalu la ndaate lu baax lu ne fekkee nga ko, ndax lu ñuy naw la yow moo ne ci yow.
Macha Allah.
Moo tax man leen eddu tey dëgg, eddu tey a Fatuma bu mu rawe gaay, eddu tey dëgg, eddu tey dëgg, eddu tey sama ndaw si bu mu rawe gaay, eddu tey dëgg. Yar gu nekk ci yow matale na, nite gu nekk ci yow matale na, ay waaw, ngor gu nekk ci yow matale na, ay waaw, nangu ba nga nangu liggéey matale na. Kon Fatuma ba nga rawe gaay du tey, eddu tey, eddu tey, eddu tey, eddu tey, yéen Amazone ba ngeen rawe gaay, eddu tey, eddu tey, eddu tey, tey Macky ba mu rawe gaay du tey.
Ndeysaan. Non.
Xool yaa ngi fi.
Xol yaa ngi fekkee.
Bu maa ko may gaay yi ci dulli tamit.
Xaala, xaala gasi xolam neexul de.
Xaala gasi.
Xolam neexul, xaala xolam neexul.
Waay waay, ko xolam neexul, nu ma koy faje waay.
Kan la Nabu, Nabu, kan la xolam neexul? Nabu ma ngay sànni xeer, Nabu baax na.
Yow la ko neexul.
Eh, princesse ñëwal. Princesse ñëwal, ubbil sa micro. Fils de Farba, fils de Farba, xaaral ci kanam, del déglu rek, après su ma la ubbilee rek nga ñëw.
Voilà.
Princesse ñëwal.
Naa la ziar la di la baal.
Hello ziar princesse, comment tu vas ma chérie?
Je vais bien, je vais bien.
Bonne fête ma chérie, bonne fête yéen ñëpp.
Lan la nii?
Baalu ak yéen ñëpp di sakku ci yéen ngeen baal ma ak tamit.
Ma ne ko c'est une déesse ou bien?
Ah, gis nga ko de.
Yére bi day refléter ci kaw bopp bi.
Ah bon?
Je te le jure.
Kon ne macha Allah.
Macha Allah, way way way. Laf cat rek. Laf
Damaa sàcc jeunesse bu mat Nabou Dash.
Nice na, c'est très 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 joli ah. Di nuyu Nabou Dash ah, di ko lan sax, di ko tatagal moom tamit, parce que gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne am nga Fatmata sa kii bi dem na de, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci combat bi. Voilà, mënoon na ne rek jeex na, parce que fii nii la ñuy xamee les vrais ak les faux. Voilà, parce que mënoon na ne combat bi jeex na rek, léegi dafay rallier wu ci nguur gi pour protéger ses propres intérêts, mais elle ne l'a pas fait. Mi ngi nii ah, xam nga, nekk ci combat bi. Foofu la ñuy xamee des patriotes. Gis nga, patriote mooy ki nga xam ne day xeex ci benn mbir, nekkoon ci mbir moom di ko xeex, suba mbir mi nekkatul, mu taxaw ci mbir moom, continuer di xeex combat bi. Patriote tamit bokk na ci nga nekk ci benn mbir di ko xeex, nga dem ba ci biir mbir mi, nga gis ne li ma doon xeex ak man li say samay valeur bokkuñu, nga génn ci, mooy def li Fatmata def. Donc bravo à vous.
Mais li may wax rek, di ko wax rek, dégg naa sànq Nabou Dash di wax ci affaire Mimi Touré. Mimi Touré, man pour man moom nawlowul sax boppam.
Doy na waar.
Li tax ma ne Mimi moom nawlowul boppam, xam nga li tax ma wax ko mooy Mimi dafa toog ne moom jomm na génn àndatul ak Macky Sall di ko wax naka su dul noonu, moom moo ko wax ci gémmiñam. Kon même Mimi Touré moomu noonu tey su toogee.
Gars yi, tapote leen waaye tapote leen.
À chaque fois bu président Macky Sall amee benn nomination ou président Macky.